Xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la.
Waaye maa tey simba maa maami simbakat yi, maa tey simba gaynde la. Non, garaawul loolu, am ay détail la nga yooyu yëpp mbiru góor la. Yaa ngi dégg, góor foog nga am jaar-jaar. Man simb naa ba tàyyi fu ne.
Baye Mandione mi nga xam ne léppam ay erreur la, dara jaaxaluñu si. Baye Mandione buy wax erreur la, buy dox erreur la, lu mu def erreur la.
Sama loolu la wax, mu ne man sama lépp erreur la.
Léppam erreur.
Mais bu soobee Yàlla, boor bu jógee suma diggante ak moom, lépp lu ñu ko waxatee sax, man moom mën naa assuré loolu. Billaay, ma tegee benn tànk andeer, sama benn tànk boor bi ba def nii benn rek. Yaa ngi dégg de, li ma waroon suma diggante ak promoteur bi ak sponsor bi, bu ma jox dara, man lijjantiwuma junniy xoyantaan, faalewu ma leen. Déggoo ma de, téeméeram lijjantiwuma leen.
Man xam nga lan laa xalaat. Ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñoo ngi fii Presse Café, war a def benn remise de drapeau. Drapeau bi nag tey Yadaly Gningue moo organisé le 15 décembre bi, stade Iba Mar Diop. Grand combat, combat bu mag war a dox ci diggante Boy Bawal numéro 2 ak Zal Bambey. Waaye nag dafa jël combat spécial ba. Mu jël combat spécial bi duppee ko ki nga xamante ne mooy Mbaye Diouf, nekk mbër mu bàyyeegul bëre, mu ngi ci làmb ji ba léegi. Yadaly Gningue gis ay jaar-jaaram, performance yi nga xamante ne jot na ko def ci làmb, mu ne dama koy tuddee làmb, dama koy delloo njukkal. Moo tax tey ñu ñëw fii fekk ko fi muy liggéeyee, bërëbu liggéeyukaayam. Ñaari mbër yi war a bëre drapeau nag ñoo ngi fii toog: Balla Gaye 3, école de lutte Balla Gaye, ak Caatu Ndakaaru bu écurie Ndakaaru. Waaye nag dañuy waxtaan ak Mbaye Diouf mi nga xamante ne moom lañ duppee làmb ji ba pare, ñu jox ñaari mbër yi ñu waxante lan lañ na ma def le 15 décembre stade Iba Mar Diop. Mbaye, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay.
Ci loo nekk?
Maa ngi jàmm bu baax, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu monde entier yëpp, di nuyu tamit fi nga xam ne nii fi laay liggéeyee muy Presse Café, rawatina Ahmed Yaxya ak Firial. Maa ngi leen di nuyu bu baax ak ñi fi ñi may liggéeyandool ñëpp, ak Aliou mi nga xam ne sama doomu ndey la, muy Aliou namul dara. Di nuyu ñëpp daal, di wax ne bés dañ ne du tuuti, borom lay tollool te vraiment.
Balaa bés bi sax, dama bëgg nga rectifier ma: Mbaye dafa bàyyi bëre wala bàyyeegul bëre?
Non, Mbaye bàyyiwul bëre, man maa ngi ci làmb ji. Man daaw rek bëre naa, dama amul combat rek moo tax.
Da nga amul combat, Yadaly Gningue ni dalay delloo.
Waaw, kii dama amul fayam parce que am na ñu ma gën a jege comme moom, mais defuñu li mu def. Kon nag du ma mën lu la di ko delloo njukkal rek moom mii. Mais nag na xam ne nag tudde na koo xamante ni ku mët a tudde la, parce que man dama am ay mbokk, dama am ay xarit, am ay am di jàmm. Te tamit mën naa ne Ndakaaru fii dama fee yaatu lool parce que fii laa defee lépp, def naa fi 20 ans. Maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo sama mbokki Bawol bool surtout, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñu ñëw dooleel ma. Rawatina Tafaatin, ku mel ni Tafaatin maa ngi koy woo, sama mbokk mbër yi tamit Eumeu Sène maa ngi koy woo, sama xarit la, sama doomu ndey la, maa ngi koy woo ci bés bi. Di xamal ya daal ne ko dimanche bëgguma mu sedd parce que ñi ma war a fekk si dafa bëri. Bés bi daal vraiment man ni ma ko bëggee moom, xaw ma noonu la ko bëggee wala déet, mais bés bi moom du yomb moom.
Bés bi du yomb. Jour bi mu la njëkkee woo téléphone, xaw ma dafa la woo téléphone, xaw ma dafa ñëw ba sa kanam ni la dama lay tuddee drapeau, loo yëg jour boobu noonu?
Waaw, parce que boobu li ma yëg mooy mu ngi nii toog, yoruma woon numéro am, xaw ma ko, mais après laa ko xam, yaa ngi dégg, parce que sama doomu ndey moo ma booleeg moom, xam nga. Kaana moo ma booleeg moom parce que Kaana tamit ku baax la vraiment, ñu yàgg Sandaga, mu nekk sama booy bu baax. Bi ma leen gisee fii, bu ma nee daf ma la tuddee drapeau, li jóge ci man dafa rëy parce que loolu dara mënu koo fay.
Xaaroo ko woon heure bi daal.
Non, xaaruma ko woon heure bi.
Drapeau Mbaye Diouf.
Parce que tamit mbër am na mbër yu bëri tuddewuñu leen drapeau, mais bu demee ba tudde ma drapeau, kooku aw ma fayam. Te it drapeau bi tudde ma ko nii de, mais dama ñaan Yàlla tamit suñ diggante man ak moom jëm ci kanam quoi. Xam ne nag ku mat a tudde drapeau la tudde drapeau daal.
Ku wax Mbaye Diouf ni Bawal, ku wax Mbaye Diouf ni Fass, wax nga ko sànq ni yaa ngi woo Tapha Tine, yaa ngi woo Eumeu Sène. Est-ce que tamit Mbaye Diouf jël na téléphone am woo ku mel ni Eumeu Sène bi nga tudd sànq ni ko dañ maa tuddee drapeau?
Non, Eumeu
woo Tapha Tine, woo Gris Bordeaux ak Fass maanaam.
Ko Tapha Tine woo naa ko semaine bale ba jot ko ba wax ko ko normal. Eumeu Sène dem naa këram, temps yi la dem naa këram, mais woo naa ko démb, xamal ko ne ko man maa lay woo, mais tontoogu ma ko, mais xam naa ne dafa jàpp rek, mais kooku moom sama xarit la.
Envoyé nga ko vocal wax ko.
Waaw, sama xarit la lool, dañuy demlante man ak moom. Di woo tamit yeneen mbër yi ku mel ni Balla Gaye, Modou Lo, parce que benn mbër soxorul, ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy yëngu, yaa ngi dégg. Mais tamit nañuy gën di demlante, di dikklante quoi, parce que loolu dafa am solo. Xam nga, maa ngi woo ñëpp, ñoom ñoo ñëpp, mbër yooyu yëpp. Balla Gaye maa ngi koy woo, di woo Modou Lo, Eumeu Sène, Tapha Tine, Ak yeneen mbër yi nga xamante ne nii xëy na waxuma seen tur xëy na.
Fass gi nga jaaroon nag.
Waaw, Gris, ku mel ni Gris Bordeaux, kooku sama doomu ndey la, kooku xam na du ma am bés te ñëwul. Gris Bordeaux moom sama doomu ndey la, sama xarit la, ñoo defandoo lépp Fass. Di woo waa Fass ñëpp tamit ñu ñëw dooleel ma ci bés bi.
Waa Presse Café Waa Presse Café.
lii yombul. Waaw, waa Presse Café moom ñii moom waxuma seeni wax parce que ñii soo ma jógee ñu jóg. Presse Café moom su ma jógee ñu jóg parce que fi laa am.
Kon ba dimanche stade dana bari ay hamburger, gars yi doon sànni ay ndox yëpp ay hamburger la ñuy sànni.
Waxuma la hamburger, pizza, hamburger lépp ay am. Ci kattanu Yàlla.
Macha Allah, am na solo. Léegi joxal ma kii Caatu Ndakaaru micro bi. Boy Balla, waxtaan leen yéen ñaar, ku nekk na nuyu moromam, wax na la fas yéene duggee ci combat bi.
Jaay champion.
Waaw, maa lay fay.
Naka waar?
Mais ginnaaw loolu damay sant ñi ma xamante ne ñoom lay àndal.
Doo nuyoo pare ngay doog a sant.
Mais napp de dara jóge.
Non, yow moom sant.
Waaw, sant moo la war, fi ngay santee, santal ñu lay jàpp.
Xam nga yow da ngaa bëri wax. Dinaa tegal loo xamante ne mosoo ko tegu ci àdduna.
Déggoo li ma la wax, ay bari wax ji yëpp. Sëñ bi bàyyi lu waat, wuy ma, bàyyi lu waat.
Xam nga yow Maa la ëpp doole, mag nga.
Del wax.
Mag nga.
Del wax rek.
Balaa nga xam ne mag nga, arbitre génn suñu diggante man ak yow.
Comme que yaa ko wax rek, baax na.
Ma xeex ak yow bu deret gi sang ñu. Man dafa am fi ma bëgg a dem. Barki Alxuraanu Karim, su fekkee ne li may wax nekkul ci man, ma bàyyi la am.
Kon de waajal.
Barki Serigne Touba, dama bëgg man ak yow ñu taxaw xeex. Xeex sampa jàgg xeex.
Yow doo xeex.
Ci nga Caatu Ndakaaru dafa am lu mu bëgg a def ci làmb.
Naa la xamal leen li nga koy forcer mbër ak ku dul forcer mbër, soo ko séenee xam.
Doo mbër.
Yow dañ lay forcer mbër bi.
Kenn forcer wu ma mbër man.
Su arbitre Sëñ bi, su arbitre soufflé di nga xam ndax, su arbitre soufflé di nga xam ndax yow.
yow cay defet nga.
Waaw, baax na. Man six combats la am, quatre victoires, deux défaites.
Yow.
Day wax daanul kenn. Loolu day def rek. Man quatre combats la am, benn défaite.
Benn défaite.
Waaw.
Kan nga mujjee daan?
Waaw, man maa mujjee daan Banda bu Pikine. Dama ko dóor mu daanu.
Day dóore. Waaw, baax na, man de ñaari défaite la am ci àdduna.
Xam nga Bal droit.
te fa la yem incha Allah. Kii su kàttanu borom bi incha Allah, su xeexee ma doog mu daan, su bëree ma jàpp ko Maa ngi moom, ku ci dàq bëre yàlla na ko Yàlla may ndam.
Loolu. Fii wax ji.
Man ak yow, ku ci dàq bëre yàlla na ko Yàlla may ndam.
Kon am naa ndam bu pare, na amateur yi jóg ñibbi to xam ne am naa ndam parce que maa la dàq bëre.
Kii Yékini ko jàngal bëre, kii Balla Gaye ko jàngal bëre.
Ñii bête noire lañ seen, chaque jour bête noire lay doon.
Kii day wax rek.
Déggoo li ma la wax. Moom musa du musa neex la géejawaay.
22 avril 2012.
Yékini.
Ngeen jaaroon.
Yékini ak Caatu Ndakaaru dafa jël yoonu boppam, am fu mu war a mën a dem.
Fa la Youssou
Man xooluma kenn, sama yoonu bopp laa jël. Te lu jour su jour si dina xam ne Caatu Ndakaaru mi am na lu mu bëgg ci lam. Man dañ maa yónni yàkkamte ma. Man jëlaluma kenn len, sama yoon laa jël di liggéey. Bu loolu nag damaa bëgg mu bay ko ci xelam quoi, dindi ko ci xelam. Xam nga li ma la wax, liggéeyal boppam. Yékini def na lu muy def, dem na. Xam nga li ma la wax, dañ ko ñaanal gudd fan ak wér. Kon yaa ngi dégg.
Sëñ bi, fii ñëpp la ñuy ñaanal gudd fan ak wér. Yaa ngi dégg bu baax.
Nga bay bal trois.
Dama ni la.
Ay wax ji taxaw nga fu ne
Sëñ bi, dama dégg ma déglu. Yow yaay, yow yaay, yow yaay.
Yaa ngi wax rek, mais ba Serigne Touba wax ji rek nga ji am. Maa la gën a jeex jam fop.
Barki Sëñ Bamba yaay wax.
Yaa maa la gën a jeex jam Bés buñ doon
Barki Serigne Saliou yaay ci nekk di ratatati. Mais su arbitre wàccee loxoom di nga xam ni.
Bés buñ doon dem Touba sa arrêt bu ñu wàcc, man ma defal la bagage ñu yeegaat. Lu leer laa.
Comédien nga moo tax ngay wax lii.
Barki Serigne Touba, bu ñu doon dem Touba.
Li ma la wax daal, wax ju bari ji mënu ko mooy en tout cas daal l'essentiel man ak yow, ku ci dàq bëri yàlla na ko Yàlla may ndam.
Kon am naa ndam, moo tax ma ne la am naa ndam.
Waaw, baax Na da nga waaw.
30 fois bal droit dafa am fi ma teg sama bët. Du booy
Barki Serigne Bamba, maa la gën a teg sama bët fuuf.
Nga.
Yow li nekk sama ginnaaw nekkul sa ginnaaw.
Man dégg.
Li nekk sama ginnaaw ne Déggoo li ma la wax, yow suñu tëjoon si biir nekk, suñu tëjoon si biir nekk ci nga xamee lépp dëgg la.
Àndul ak kenn dama lay daan.
Laaj fu bunt bi féete.
Barki Serigne Bamba, billaay wallaay.
Kii day wax, kii mag la.
Kii xale yi Ndakaaru la. Ñun banlieue lañ dëkk, dañoo raag bay bëgg a dee.
Man Ndakaaru, man ci àll bi laa dëkk.
Waa baax na.
Ci àll ba Laa dëkk, ñun dañoo rampe liggéey.
Àll bi nga dëkk. Sëñ bi, su arbitre soufflé, su arbitre soufflé dégg waa baax na, su arbitre soufflé sa kanam gu rafet gi, su arbitre soufflé di nga xam lépp dëgg la.
Mais bu bi arbitre su tojee barrière bi lépp mu xam ne lépp dëgg la.
École Balla Gaye kan nga kii, barki Serigne Bamba, benn combat laa ko seetaan.
Bi mu dóor mu waa ji mu daan.
Déedéet, waay bi ko sama doom day daane.
Kan moo ko daan?
Ah, xam na ko. Sa Thiès, Sa Thiès dë ko daan.
Serigne Touba ak Yàlla kii mosuma koo gis mu bëree.
Bu école Balla Gaye Bamba Waaw.
Kii mosuma ko
Lu gàtt li.
Waaw.
Mosuma koo gis mu bëree.
Kooku lu na ne kooku est-ce que.
Sa Thiès lu ma soo ko gisee nga laaj ko kan mooy Balla Gaye 3.
Day wax rek, kii bu ko laaj kenn, xam nga lan la, man du ma la laaj kenn de, xam nga lan la lay laaj. Le jour si arbitre wàcce loxo ma defal la bagage dem. Te lépp combat bi dama jëfoo seen.
Barki Serigne Bamba gëmoo ko.
Alxuraanu Karim. dama bëgg a bay bëre bi xeex ak yow.
Billaay gëmoo ko.
Deret gi sang ñu man ak Su ma ko gëmul yàlla na bu ma jëriñu.
Yow déggoo li ngay wax nii, gëmoo ko. Waaw, baax na.
Loolu sama ngem-ngem la.
Man de nit mus sa taxaw jàkkaarloog ma ne day xeex ak man.
Waaw, kon
Lu leer laa lay expliqué. Ñu xeex ak man ñëpp gis nañ ko.
Fii nag ngay tam lee xeex.
Waaye kii nii déggoo li ma la wax, su ma nee ñu teg reliquat yi.
Ah.
Bu leen ko fi waxee nag xaalis du ngeen
Yow
Kii dafa baax rek, kii moo neex ngay wax rek.
ay mbokkam ñoo taxaw nii rek wër.
Ñan ñooy?
Yow.
Xam na ko.
Yow da ngaa baax di wax rek.
Mbokk yi moom dugg ñu ci géew.
Moo tax ma lay wax ñii.
Bal droit ñemoo amoo fit te lu jour si di nga xam ne amoo fit doo dara ci lamb ji.
Waaw, baax na. Baax na.
Lamb ji man maay
Man leer na ma ni mi ngi rey boppam ci samay vidéo.
Bul def dara.
Mais man mus xool.
Mosuma laa xool, yow yaay wër di ma laajte. Barke Serigne Touba.
Yow de jour bi ñu mujjee gisante, jour boobu laa pare si yow.
Yow jour boobu nga may woo tout le temps, nga woo sama grand bi di ko laaj mbër fu mu toll.
Kan man?
Yow su fekkee ne laajoo ko, yàlla na boo amati ndam.
Bu fekkee ne laaj naa ko, yàlla bu ma daanati mbër.
Yow doo daan mbër.
Yow doo daan, yow naa feex nga de yow.
Yow bala droit tapet nga.
Ba arbitre waaw baax na.
Tapet bu ñuy forcé nga.
Ba arbitre ba arbitre wàccee loxoom di nga xam ndax tapet la.
di nga xam ne doo dara. Tapet bu ñuy forcé nga de.
Yow mii la ñuy forcé mbër mi yow.
Barke Serigne Touba.
Léegi loolu am na solo.
Sëñ bi yam nga sëñ Touba nag.
Non, yow da ngaa baax rek, da ngaa baax.
Sëñ Touba seen kër Wala ngaa dugal sa Su arbitre soufflé di nga xam lépp dëgg la.
Yow tapet bu ñuy forcé nga. Xam nga lan laa bëgg? Samp jaaga xeex.
Waaw, baax na.
Xeex laa bëgg.
Di ngeen xeex moom, xeex moom mënut a ñàkk moom. Léegi drapeau bi, looy wax ci drapeau bi ak ki ñu tuddee drapeau?
Waaw, drapeau bi moom Mbaye Diouf suñu grand la, dëkk Bawol. Ñu ngi koy ñaanal yàlla drapeau bi ñëpp ñëw, xam nga boo doomu Bawol Bawol yëpp teew ñëw soutenir Mbaye Diouf, ma jël bala trois defalal ko bagage.
Bala Toura nag dafa bëgg nangu drapeau bi ci seeni loxo de ci Bawol Bawol.
Loolu du mën a nekk, loolu waxu kii la rek, drapeau man maa koy fanaanoo. Lu leer laa la wax.
Waaw, ok, yow tamit looy wax ci borom drapeau bi?
Waaw, dañuy sawar pour bëre ko ndax def na ci làmb loo xamante tey su ma nee jël naa drapeau Mbaye Diouf, waaw, fu ma ko tudd rek ferte la te yoon la ma teg ko kër mbër mu mag mi. Waaw, te incha allahu rabbi. Déggoo li ma la wax, dama ne ko xalal ma diggante drapeau bi nga jëloon lépp lan.
22.
La non, bii passé.
Ban?
La waaw, ma ne ko xaajal ko tuuti nga, waaw, moom sampal la foofu noonu. Waaw, le 13 la 14 15 rek.
Waaw, 2 jours de.
Waaw, mi ngi noonu. Non, benn fan bi ki yoo koy mottali, am na benn gaan bu koy mottali la 14 bi, waaw.
Côté mobilisation bi foo ci toll?
Côté mobilisation, waa Fissel ñu ngi pare pare boo xamante ne tey ñu ngi pare. Maa ngi woo ñëpp waa Fissel, di woo ñoom Pape Sène. Xam Non, kii maa ko supporter.
Yéen ñaar ko supporter? Ñaata bolok nga fas yéene jaay?
Man 4 bloc laay jaay te moom du jaay dara parce que kenn xamu ko, mag la. Xam nga mag moom doo topp di ko jaay ay bloc, kañ lay dem? Koo xamante dafa teg lay defet yu bari di gombale combat yi. Ah, te nit yi xam nañ la. Day wax rek, maa ngi woo waa Fissel.
Woo say mbokk, waaw.
Di woo Pape Faye bu baax, maa ngi koy woo, gis naa taxawaay bi. Di woo Ndiol Ansou, gis naa taxawaay bi. Di woo Kaana, di ko wax ne rek waaw, lambo ji mu ngi sa loxo. To di woo Abou sama grand, di woo Thiam Ndiaye, mention spéciale, gis naa lu may defal fan yii yëpp quoi. Coom maa ngi koy woo bu baax a baax.
Macha Allah, am na
Xam nga di woo Ablaye Sène, di woo Pape Faye bu baax a baax parce que Pape Faye nag son na ci man quoi, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo Aliou Diallo sama boy bi, gis naa taxawaay bi. Di woo ñoom Sall Bale ñi nga xam ne ñoom ñoo may jàppale ci contact bi. Di woo Ndiol Ansou, di woo Kaana, di woo Jaabel bu baax. Maa ngi woo Jaabel, gis naa ni may taxaw.
Waaw, woo leen nga sant leen, gërëm leen fii nga leen di
Maa ngi woo Omar, maa ngi woo Omar bu baax a baax. Di woo Jaabel, di woo Omar bu baax, Omar ku son la ci man.
Jërëjëf. Woo say
Danañ dee si yow. Waaw, ginnaaw loolu, ginnaaw bi ñu sant yàlla, jël si sant suñu ñaari waajur, di gërëm sama yaay bi ma dese, di ñaanal sama papa fi mu tëdd, yàlla na ko gënal fi mu jógee. Waaw, di woo, xam nga man nekkuma mbëru benn gox, ñaari gox laa. Yàlla daa def leen tund janeer fa laa dëkk, di yeewoo géejawaay. Kon loolu dañ ciy ndamoo bu baax. Di woo waa Kër Moussa. Waaw, di woo waa Kër Moussa, waa 50, waa Kayar, tund jandeer bépp, Pout, Thiès, Sébikotane, Diamniadio, Bargny, Tëngéej.
Ñaata bolok nga fas yéene jaay jour?
Déggoo li ma la wax, kii soo moytuwul ay supporteram duñ dugg. Man noonu laay di woo Momar Ciss, sama monsieur le maire.
Ba bés ba.
Di ko wax ni su ma amoon 10 car doylu ma, 10 car su ma ko amoon doylu ma, ndax stade dama bëgg père xam ne ñun nii respecté nañ ko.
Macha Allah.
Respecté nañ ko ci bis bi.
Am na solo.
Di woo tamit waa Géejawaay, waa école it Balla Gaye, bàyyiwuñu kenn, di woo suñu kos. Waa di ko wax ni gis nañ lu ñuy teg te incha allahu rabbi di nga xam ni lii kat.
Père kat yi.
Waaw. xam ne
Caatu Ndakaaru mu ngi lay woo.
Sëñ bi yow Respecté sa bopp.
Xaar ba mu pare.
Di wax ni xam nga kos li ñuy teg, barke Serigne Bamba sentir nañ ko te incha allah di nga nañ la jox résultat.
Jërëjëf.
Di wax ni waa école Balla Gaye bàyyiwuñu kenn, mafia bi, waa Géejawaay bàyyiwuñu kenn. Di woo suñu madame le maire. Waaw, combat baa ngi nii. Waaw, di woo suñu tête de file Balla Gaye 2, di ko wax ni combat baa ngi nii. Loo ci jàpp doyul, Lac de Guiers 2 loo ci jàpp doyul, Guy gi, Sa Thiès, Géejawaay gépp suñu la limee, Touba fépp. Waaw, suñu limee dañu ju waa Fetto.
Combat bi seen combat la, xam ngeen baax li ma leen tegal. Voilà, waa ji dañ ko war def romb yaa mu gën a naw. Béggee nañu bu baax a baax.
Aywa, wool kati fa abal ma sama.
Maa ngi woo Amadou Kati Diop, di woo fils de Père Mbaye Cissé, maa ngi koy woo bu baax, gis naa taxawaay bi fan yi, di woo sama papa Sourou Fall bu baax a baax.
Jërëjëf.
Xam nga di woo équipe Ndakaar yëpp, maa ngi woo ñëpp.
Jërëjëf.
Di woo mag ak ndaw, ñu ngi jàpp ci contact yi, ñu ngi jàpp ci xeex bi, ñu ngi jàpp ci lépp.
Merci.
Waaw.
Ñëpp danañ ñëw. Merci. Madara Piis booy bi mu ngi lay woo. Madara Piis wax.
Waaw, Madara Piis, waaw, sama présidente bébé. Barke Serigne Bamba, suñu waa koñ ñëpp, Gueule Tapée 2 ñëpp.
Ah, yow sa gel nga jël def ko sa président.
Sama yaay la, bébé la tudd. Waaw, ñu ngi koy xam nga maa ngi koy woo ci combat.
Maa ngi woo Ndiol Ansou.
Doy na, doy na.
Champion mag bi.
Doy na, jërëjëf Mbaye Diouf. Léegi yow looy tàggatoo ak ñan ngay woo?
Waaw, li may tàggatoo mooy.
Ñan ngay woowaat sax laay wax.
Waa Sandaga, bëgguma kenn des fa, ku mel ni sama grand frère Daouda Diouf, nga xam ne kenn la ci man, parce que mën naa ne bi may bëre mbapat ba léegi daf ma topp di ma jàppale bu baax a baax. Bëgg naa mu jàpp ci bés bi bu baax a baax, ak ki nga xamante ni mooy Bada Jon, sama nijaay, nga xam ne sama nijaayu bopp la. Maa ngi koy woo bu baax.
Yaa ngi woo Bawol sans frontière bi yëpp daal.
Bawol sans frontière, man maay Bawol sans frontière. Saa yu ma jógee ñu jóg.
Macha Allah.
Parce que maay seen mag.
Am na solo.
Maa ngi woo tamit Cheikh Diouf, maa ngi koy woo bu baax, di woo ki nga xamante ne mooy sama papa muy Baye Assane Diouf. Maa ngi leen di woo bu baax ñu jàpp ci bés bi, di leen won ne daal bés bi moom Fudaay gépp bëgg naa ñu ñëw Refane tout, bàyyiwuma kenn. Nañ ñëw jàppale ma ci bés bi.
Macha Allah.
Touba Toul, bàyyiwuma fenn.
Am na solo.
Ci kattanu Yàlla quoi. Bada Dione, waaw, Bada Dione moom dafa doon kenn ci man. Kooku moom sama nijaayu bopp la, comme li ma wax léegi rek, tudd naa ko léegi, sama nijaayu bopp la. Kooku moom su ma jógee mu jóg, parce que tey mën naa ne tet moo ñuy tàggale, te lu ma nekk da ciy nekk. Ko te depuis booy balaa may nekk mbër la ma topp naan ma dama la bëgg a jàngal bëre, di ma tungoom, di ma teg ci mbagam. Moom jàngal na ma lu bari ci bëre.
Am na solo.
Waaw, dimanche. Ci kattanu Yàlla, bëgguma kenn des.
Jërëjëf. Dimanche.
Bool yëpp.
Am na solo, jërëjëf.
Di woo sama gars yi fii nga xamante ni comme Aliou Namul dara mi sama doomu ndey la.
Jërëjëf Aliou.
Woo bugg a woo ñi nga xamante ñoo fi nekk ñëpp, bàyyiwuma kenn, na ñoom ñëpp ñëw.
Macha Allah, jërëjëf.
Di gërëm Ahmed Yaxya bu baax nag ci kattanu Yàlla.
Noonu la demee woon mbokk yi, dimanche le 15 décembre, stade Iba Mar Diop. Waaye bu leen ko fàttee, Boy Bawal numéro 2 ak Zal Bambey danañ fa bëree ak Yadaali ñi ngi di jox ñëpp rendez-vous incha Allah beneen yoon. Aywa mbokk yi, ba léegi rek ñoo ngi ci programme le 15 décembre bi. Benn drapeau ngi nii ci drapeau yi nga xamante ne war na fa am, muy drapeau des jeunes amateurs. Ñu ñëw fii nag fekk fii amateurs yi, fas yéene waxtaan ak ñoom nan la ñu waajalee le 15 décembre bi. Ki leen ko tuddee nag dafa mel ni ci ñoom la bokk, muy Yadaali Ñing. Ku ko xamoon xam ne moom moo njëkk a nekk président des jeunes amateurs. Gars yi yaa ngi nii nag, ñu commencé ci président bi. Maa ngi lay ziar.
Waaw, maa lay dolli ziar bu baax, Lamine.
Waaw, ci
Waaw, di kontaan vraiment ci li ngeen def nii, di leen remercier bu baax, di rafetlu aussi seen liggéey. Vraiment di kontaan aussi ci rendre hommage bi ñuy rendre hommage Elimane Sarr, nekkoon amateur bu mag, nekkoon jeune amateur aussi. Waa tey promoteur boo xamante ni dafa bokkoon si ñun, retourné di ko rendre hommage, mu nekk loo xamante ni ñun ñëpp dañ ci kontaan, ñun jeune amateurs yi ak làmb ji ñëpp.
Nan ngeen waa fas yéene waajalee loolu ak famille wu Elimane Sarr boobu?
Waaw, ni ñu koy waajalee moom, ñu ngi koy waajal ak façon bu doy waar sax. Waaw, xam naa ni incha Allahu rabbi ku ñëw dimanche le 15 ci stade bi di nga xam ni jeune amateur tey ji bis bi ñor na leen. Parce que ki nga xamante ni moom la ñuy rendre hommage, amateur bu mag la woon, nekk koo xamante ni ku mënoon social, nekkoon aussi ku baax, ku bëgg làmb. Tey jii moo tax vraiment ñu ngi koy waajal ak waajal bu doy waar daal. Ñu ngi ciy waajal, di ci waaj ay innovation yu doy waar sax.
Comme yenn genre innovation, parce que tamit comme dafa génn àdduna. Ak ba xam ne lépp loo xamante ne décidé ngeen ko pour def ko ci, yéen a ngi ciy déggoo ak famille am wala yéen a koy def rek en tant que xarit boo xamante ne dafa génn àdduna?
Waaw, li ñuy waajal moom, yaakaar naa ñun ñi nga xamante ni ñoo doon àndandoo ak moom, di demandoo, di dikkandoo, di bokkandoo, di seetaan làmb, ñun ñoo koy waajal ñun suñu biir. Waaw, xëj na nag buñ ci yeggee incha Allahu rabbi dina nekk loo xamante ñëpp dinañ ko yëg, ndax maanaam surprise la nañu waajal daal. Waaw, mais incha Allah ku ñëw ci stade bi le 15 moom di nga xam ni jeune amateur wane nañ ne Elimane jógul si ñoom daal. Waaw, ba tey mu ngi suñu biir.
Ren bi mooy première drapeau.
Waaw, bii mooy première édition bi, mais xam naa ne incha Allah rabbi dinañ koy faral di def chaque année. Te xam naa ni promoteur bi aussi yéene la ko defee, parce que defeewu ko ngir alal, defeewu ko ngir lenn. Dafa jàpp ni Elimane suñu biir la nekkoon, nekkoon amateur boo xamante ni vraiment nit ku baax la woon, daan def social, daan def lu baax. Tey mu wane ni Elimane génn na dem, génn na àdduna, mais ba tey giweewu fi. Waaw, parce que lii nii wane na ni ñoom ñu ngi koy sentir, et puis ñu ngi wane ni Elimane nit ku baax la woon. Moo waral tey drapeau bi.
Macha Allah, am na solo, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Jox li da ngay jox sa gars yi kenn rek mu ñu sànni ci ay kàddu, ku ci mën a sànni kàddu rek mu sànni ci ay kàddu. Waaw. Kàddu yoo ci mën a sànni rek.
Jërëjëf Lamine, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di Di nuyu ñi nga àndat ñëpp, muy sa cameraman bi, di nuyu le président Gora ak Modou Baye Fall, di nuyu Yeddaali ñi ngi le promoteur bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek. Ginnaaw bi ñu siyaaree seen amateur gi yëpp, mu mel ni fi Gora daanee la rek, muy kenn koo xam ne dafa nekkoon ci ñun, muy Elimane Sarr, nga xam ne fii heure bi fii lañ daan fekk ñu toog di ataaya. Yaakaar naa ba mu génne àdduna ak léegi amagul un mois, mu ngi génn le 9 ci suuru gàmmu gi. Kon président nekk koo xam ne itam amoon na kóllëre ak moom, mu jekki-jekki rek ne daf koy defar rendre hommage. Waaye ci kaw rendre hommage gi, moom moo jiite woon seen amateur. Kon bu koy defar rendre hommage, il fallait que mu dem ci seen amateur gi mu bokkoon. Ba daanaka ay mbokkam sax ñu ci ëpp am na ñu ko yëg, waaye am na ñu ko yëgul, ndax surprise la, ndax lu mu doon dund ak ñun la, ndax dafa bokkoon suñu biir ba pare social moo ci daan man am lu mu seqoon ak promoteur bi ak ñun ñi nga xam ne ñoo fi toog ñëpp, ndax heure bi fi lañ daan toog di ataaya di reer. Ba mu génn àdduna ak léegi matagul un mois. Kon su dekkee daf koy defar rendre hommage rek, parce que mu ngi génn le 9, tey le 10, kon le 9 la woon sax comme tey. Ci suuru gàmmu gi ci guddi. Nga xam ne ñun ñi ñëpp kenn la woon ci ñun. Seen amateur koo ne Elimane Sarr rek xam na ko. Li dale ci man mi gën a xeeb ba ci ki kaw ñëpp la amantee doon. Kon promoteur, président bu ñu yéene daf koy defar rendre hommage, loolu dañ jàpp ne sax ay mbokkam jotewuñ ci, parce que ñun ak moom la, ñun ñoo xam li ñu doon dund suñu diggante ak moom. Ba promoteur bi jël initiative ne daf koy defar rendre hommage. Kon je pense que loolu suñu yëf la, du sax ay mbokkam, ñun ñoo ciy def suñu kéemtulaay kàttan, ndax xam nañ ne bàyyi na fi ñaari tut tànk ak soxnaam. Kon buñ ko dee defar rendre hommage, ku koy def rek ñun nga ci doon jàppale. Kon malheureusement bi président ñëwee def ko ñu fekk ci, waaye en tout cas ñu ngi ci woo tund Bawol gi yëpp, ndax Mbeewaan la juddoo, yaroo fe, màgge fa. Kon ñu ngi wee ñetti Mbeewaan yëpp, muy nguy si ga mu dëkk, Caacaw, Mbaafay, Ndorong ba Mbuloxteen. Ñu ngi leen di seedeel na daal Elimane ñi nga xam ne amante leen doon muy jeune, le jeune amateur, nga xam ne mooy kuréel bi mujj judd ba pare ëpp mbooloo, ci la bokkoon, bokk doon ci nag membre bu mag. Ñoo jël seen initiative bopp, am seen promoteur ci seen biir, mu jël ne daf koy rendre hommage. Kon ñu ngi ci félicité ki nga xamante ne mooy promoteur bi, ndax yaakaar naa seen diggante moom kenn du ko wax. Ñoom fañ daan gisante ak fañ daan déggante, ñoom ñoo ko. Yaakaar naa bi muy wax lii sax interpellé wut kii, interpellé wut kii, surtout man mii. Dafa jël initiative bi rek def ko. Ñu bëri biñ ko yëgee mooy biñ defaree lii ba pare. Kon kooku xam nga ne du xaalis a tax mu ko koy tuddee, du leneen, parce que am na lu doxoon seen diggante. Rendre hommage bi nag bëgg nañu, fii mooy première bi, mais bëgg nañu chaque année ñu di ko def, parce que ñun chaque jour rek ñu ngi koy ñaan, parce que dafa dee ndaw doon àndoon ak ay ndaw. Kon ndaw nooñu ci li ñu yëngu rek ñu àndoon ci cooc lañ ko mën a rendre hommage. Kon nag ñu ngi ciy woo képp koo xam ne nii bool bool nga rek, surtout Mbeewaan, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi woo ñëpp. Lamine di jox Moodu mi nga xam ne ñoo bokkoon nekk fii mu sànni ci kàddu. Jërëjëf.
Waaw, maa leen di ziar bu baax, di ziar Lamine ak caméramanam, di ziar suñu président muy Gora ak Ibra, di nuyu ñëpp, di wax ne Elimane kenn la woon si ñun, comme ni ko Ibra waxee rek. Bu ñu reeroon ba pare, kenn ku nekk day tëj néegam, ñu ñëw dugg sama néeg, ñu toog fi leen nekk ba 1 heure du matin wala 2 heures du matin, fi leen doon defee lépp. Kon kooku tey bu jekkee-jekkee génn si ñun, ku mel ne président bi am initiative yoo xamante ni ne daf koy rendre hommage, waxtaan ceeg Idaali. Idaali ne ko comme moom même Idaali tamit bu daan dem lamb sax fii lay jaar, ñu ànd toog añandoo, départ demandoo. Tey jii moom bu fàttalikoo loolu, yaakaar naa mënul am lu gën a rafet loolu. Bu nekkee wàllu xaalis ak yooyu noonu, yaakaaruma ni moom séntu na ko si, waaye bu ko séntu woon du ko ci def, du ko ko tuddee wala mu rendre ko hommage. Man nag daanaka wax ji daa xaw dama xawul te mën a wax quoi, loolu moo tax. Mais daal affaire bi moom sedd na suñu xol, te ñu ngi ñaan Elimane tamit bu baax a baax, te am nañ si moom yaakaar, parce que ndaw la woon boo xamante ni respecté woon na ay parents, bëggoon na njabootam, dee na ndaw nag, mais ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yéexe ñu ko te xaare ko àjjana moom ci barke Seydina Mohamed. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax, ñu ngi leen ziar bu baax.
Nga xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde.
Waaye maa tey simba maay maami simbakat yi, maa tey simba gaynde la. Na garaawul loolu, am ay détail la. Nga yooyu yëpp mbiru góor la. Yaa ngi dégg, góor foog nga am jaar-jaar. Man simb naa ba tàyyi fu ne.
Baye Mandione mi nga xam ne léppam ay erreur la, dara jaaxaluñu si. Baye Mandione buy wax erreur la, buy dox erreur la, lu mu def erreur la.
Sama loolu la wax, mu ne man sama lépp erreur la.
Léppam erreur.
Mais bu soobee Yàlla, boor bu jógee suma diggante ak moom, lépp luñ ko waxatee sax, man moom mën naa assuré loolu. Billaay, ma tegee benn tànk andeer, sama benn tànk boor bi ba def nii benn rek. Yaa ngi dégg de, li ma waroon sama diggante ak promoteur bi ak sponsor bi bu ma jox dara, man la jënti.
Junniy xoyantaan faalewu ma leen. Déggoo ma de, téeméeram liggantiwu ma leen.
Man xam nga lan laa xalaat. Ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.